Initiative bi ak itam lan moo ko tax a jóg exactement?
Initiative wu Sonko sama carte, sama carte mooy Sonko, lépp ñi ngi ko tëgg ci kàddu Ousmane Sonko. Ndax bi ñu jugee la wit, président Ousmane Sonko dafa soññi ndaw ñi ñu dem bindu ci, tudd ci particulièrement fu mel ne Touba, wax leen ne ñi ngi jëm ci essence yoo xam ne ñii seeni carte amuñu, ñi nga xam ne non votant lañ war nañoo voté, ak ñi amul carte d'identité, ak ñi nga xam ne seen carte d'identité dafay bëgg a jeex. Bi mu waxee kàddoom ba noppi, ñun ñi mu doon waxal mooy ñi mu wowoon bañ dikk toog fa. Ci biir kàddoom googu, ñun dañu jàpp ne kenn ku nekk ci ña fa teewoon dafa am loo ci war a yenu yóbbu ko defal ko ko, keneen ak seetaan lu mu àttan yenu ko yóbbu ko defal ko ko. Su boobaa ni la ñuy fexe ba bu ñu dajaloo fañ war a dajale liñ bëgg lépp ñu am ko, mu gën ñoo yomb. Ndax bala nga naan naam ne fa. Ci kàddu googu nag moo ñu yóbbu ñu jàpp ne Sénégal yi dafa am ñett yoo xam ne souvent ci wàllu carte électeur yi daf ciy faral di am. Benn bi ci njëkk mooy da ngay gis koo xam ne non votant la, moom mënut a voté, ak ku amul carte d'identité, ak ku carte d'identité bu war a jeex. Ñooñu bu fekkee ne ñett dañoo taxaw, dafa am ñett yu la waraat ci biir mboobu ngir mbir mi li nga bëgg mu sotti. Mooy première chose, da nga leen di sensibiliser, mooy nga dem yeete. Soo leen yeewee ba noppi, di nga leen accompagner. Mais pour nga accompagner leen, di nga def orientation, wan leen ne leen fan la war a nekk. Te yooyu yëpp ngir nga mën ko, da ngay taxaw ba balaa jug a jot ca ngay jug waajal sa bopp bala nga caa yegg. Loolu moo waral ñun ña fa nekkoon bokk nekk ay Pastef authentique, xam li xew, bokkoon ci mbir mi. Bi mu waxee ma noppi, ñu jàpp ne pàcc bi ci ëpp solo ci élection mooy carte d'identité. Mbooleem yi ñuy wax ni yépp, buñ ko waxee ba noppi, buñ demee ci bisub électeur ba, électeur kese moo compte. Su boobaa wax yi amatul solo, li nga doon campagne amatul solo, lenn nekkatul ci ginnaaw. Kon li nga xam ne nag kuy xëccoo moom ngay xëcc, te loo am moo la ko jox, mooy carte d'identité. Loolu lañ ñun dem ciblé, ndax jàpp nañ ne buñ ko amee am nañ lépp. Loolu nag boo ko bëggee am, ñi nga amoon am nga leen, waaye am na ci ñoo xam ne seen carte d'identité mi ngi bëgg a jeex, xamuñu ko. Kooku war ngaa mën a dikk xool ko ci fichier bi, xam ban gox la nekk, nga jël ko jox ko lien, xam fan la war a wootee ak li mu war a def. Soo ko jëlee téye ko ci fichier bi. Am keneen koo xam ne non votant lañ war a def te bëgg na voter, te amaana élection yi fii ñëw yëpp dina tàyyee jug, wala mbir mi dina ñëw bay bëgg a jeex te du ko yëg, du am ko fàttali. Kooku it dañ koy jël recensé ko dugal ko ci. Keneen ki nga xam ne nag amul carte d'identité it te war a mën a am carte d'identité, am fichier mag yëpp, kooku dañuy jël defal ko ci. Su ñooñu ñëpp dikkee nag, kon loolu moo tudd yeete bi, mooy sensibiliser. Mais boo sensibiliser nit ki ba noppi, xanaa accompagnement moo ci des. Accompagnement mooy bu liste yi génnee, ñi ñu recensé woon ci liste bi yëpp, kenn ku nekk dinañ xool gox ba nga nekk, ban région nga nekk, région ba nga nekk, ban commune nga ci nekk. Commune booba ñu seet ka nga xam ne moo fa nekkal Pastef, ñu collaborer ak moom, fexe ba ànd ak ñooñu ci fichier bi. Bu ñu fa jógee, ñu accompagner leen ñu dem bindu ci bind ba mu jotee. Suñu bindoo nag, bu carte d'identité yi jeexaatee it, ñu informer leen waat, ñu dellu si waat. Loolu mooy li nga xam ne moo nekk ci ginnaaw Sonko sama carte, sama carte mooy Sonko. Te loolu initiative la boo xam ne soo ko xasee taxawal ba noppi, da nga koo war a gaaral Sénégalais yi ñu teel koo dégg, ba boo agsee jëm si ci ñoom, booy wax ñu xam ne ki doon wax démb lam doon wax, kii moo taxawoon ci ñun di wax li mu doon wax egsi na, kon nañ ànd ak moom. Loolu moo nekk ci ginnaaw Sonko sama carte, sama carte mooy Sonko. Loolu nag boo ko waxee ba noppi, kenn ku nekk xam na ni réew mi demee. Dem ak dikk yombul fépp, te di nga dem fekk mag moo xam ne amaana moom mënut a voté, amul lu ko yóbbu. Yooyu yëpp ñi ngi koy bàyyi xel. Moo tax ñuy collaborer ki nga xam ne tey jii mi ngi Kaolack, wala ki nga xam ne mi ngi passé, mi ngi nekk commune bi nga nekk. Ginnaaw bi ñu bindoo ba xam ne fii am nañ fa nombre de personnes bu fa nekk, ci lim ba fa nekk, suñu demee ba àgg ci mbind mi, ñu jëmee na dajale. Bu fekkee sareeta leen di yóbbu, ñu xool nu ñu leen di yóbbu, wala ñeneen. Bu fekkee mag la wala koo xam ne dafa laago la, yooyu yëpp it su nit boo ko bëggee def loolu loo xam ne devoir am la te amul kàttanu mën koo def, yow mi koy soññ ci loola da nga ko war a dimbali nag, ànd ak moom, accompagner ko ba mu àgg fa mu koy defee, ba bu ko defee defee nu mu mën a sell. Lii moo nekk ci ginnaaw Sonko sama carte, sama carte mooy Sonko. Léegi nag biñ ko taxawalee, am na ñuñ ci àndal, ñi ngi ciy jéem a dox, ndax yaakaar naa initiative bi mi ngi bàyyeekoo ci ku mel ne Cheikh Anne. Ñëpp xam ko ci Pastef, nga xam ne bu nekkee Amérique dafay dox, bu dikkee fii ci loolu lay dox, parce que bokk na ci ñi gëm ne projet bi Ousmane Sonko la. Leneen loo mën a gis feneen ba jàpp ne dara la, la ko fa teg Ousmane Sonko ko fa teg, moo tax ñu teg ko fa. Waaye ñun mosuñoo gis kenn ku dul Ousmane Sonko gis. Kum dem nag ba gisatul it, suñu bët dootul xool.
Très bien.
Waaw, loolu nag bu xasee am ba noppi, comme ñun amuñ sensu réew mi ca 2000 ba léegi, saa bu ñu waree tànn dafa mel ne dañuy lëbëje carte gi ba kenn du mën a def choix bu porté. Nga xam ne doo mën a gis socialiste yi ñu taxaw nee, libéral yi ñu toog nee, mën ngaa toog patriote yi taxaw nee, ba nga xam ne kenn ku nekk ci projet am lay dem, kii tànn xam ñam dem tànn choisir. Waaye waxtu wu nekk su loolu amut, benn dinañ indi ci carte gi kenn ku dikk dugg koo xam ne bi muy dugg am na parti yu ko gënoon a dëggal, am na ñu ko gën a dëggal programme. Wala léegi-léegi leader bi ñu salfaañe ko ba nga xam ne moom dootul mën a dem, day obligé tànn keneen mu demal ko. Yooyu yëpp nag, ginnaaw gis nañ ne wóorut te Ousmane Sonko mooy suñu carte.
Mooy suñu candidat tey, mooy suñu candidat ëllëg. Ëllëg it ku mu tànn ak lu mu ko mën a tànn ci gox yi, moom dañuy àndal. Dañoo fas yéene nag yii ñu jëmaat, bu ñu ci Yàlla yóbboog jàmm, moom mu dem demal ñu, ñu tànn ko jox ko, mu ànd ak ñun. Li taxoon ñu tànn ko, ñu ànd ak moom gunge ko ngir réew mi mën a jëm kanam. Te loolu jàpp nañ ne moom kese moo ci am solution.
Alors laata may peut-être Fary wala Matar am nañ ci ay questions. Li ñu daan faral di gis moom mooy Sonko Diomaye. Subitement ñu gis Sonko mooy sama carte. Qu'est-ce qui a changé? Lan moo changé ci diggante bi ba lii ñëw?
Xam nga, Sonko 2024 moo nekkoon ñun ñëpp suñu initiative.
Oui.
Diomaye pneu secours la bu ñu monté ci oto. Bi ñu àggee ba réparé ko, dañ ko war a wàcc.
Nga ne?
Pneu secours bu ñu monté la.
Lune de miel bi jeex na.
Bu fekkee li nga ma laaj nga bëgg ma tontu ci, tontu bi dafa war a teel a leer.
Ibrahima Xuma bay bay lu ko ma indil tey.
Waaw, loolu dafa war a leer. Xam nga, loolu bu leerul rek duñ mën a.
Faaw mu leer pour ñu mën a comprendre exactement.
Ndax loolu pour ñu mën ko comprendre.
Ndax yéen a jaayoon Sénégalais yi Sonko mooy Diomaye.
La.
Oui.
Crevé moo tax ñu monté ko. Bi ñu àggee nag ba def ki ñu war a def, xanaa war nañ ko mën a jël ku continuer suñu yoon. Mbir mi lii kese la, c'est très simple. Du ñaari wax yoo xam ne nit ñi dañoo war a jëm fii di jëm feneen. Diomaye ba 2024 ba bi ñuy wax ne Ousmane Sonko mënut a nekk candidat, coalition bu koy doon amu fi. Kenn tuddul président, tudd ko, amul gox bu mu dem mos wax ne damaa bëgg réew mi, amutub siège, amul parti, amul lu mu taxawal ànd cee kenn. Kon ñi mu àndaloon, ñun ñii di xeex tey, man ak yow ak ñun ñi fi nekkoon, ñoo àndoon ak président Diomaye Faye, bokk leen lu ñuy xeex, mooy projet Pastef. Mu bokkoon membre ci ñun, ñu am kuñ jiitaloon, mu bokk ak ñun ñëpp di bokk di xeex ak kooku. Bi ñu demee ba ci cëppaandaw la, ñu wan ne ñun li ñu yor ay nit a ko defar, waaye du nit ki am solo, projet la. Dafa mel ne diine la wala dafa mel ne leneen la. Li am solo mooy li ñu présenté Sénégalais yi, ku ko mën a doxal te dox ci liñ la li tax ñu jox li ñu la jox, mooy Sénégal baax. Loola nag moom lañ dénkoon président Diomaye ci circonstances yi ma ko waxee léegi, nga xam ne ci lañ ko dénk. Bu ñu yeggee ci war koo soppi, ñi ko ko dénkoon xam nañ ne dénkaane la. Bu ñu àggee ci war koo nangu, dinañ ko nangu jox ko ñu ko war a jox.
Waaw, léegi ñëpp xam nañ ne jamono jii nii focus si ki nga xam ne tey jàpp nañ ne moom moo nar a génne Sénégal si bu nekk. Mais seen initiative bi, mbaa def ngeen ko si au niveau des réseaux sociaux? Maanaam am ngeen benn site boo xam ne nit ñi mën nañ fa dugg di inscrire, ngeen mun a xam ñan ak ñan ñoo adhéré à votre lii nii idée?
Waaw, idée bi nit ñaa ngi koy rejoindre bu baax a baax. Ndax Sonko yi sama carte, sama carte mooy Sonko. Yaakaar naa ko xool réseaux sociaux yi fii mu toll, di nga gis ne ñi ko porté bari na. Bu dee pub la, mi ngi jàll, te bu dee communication it moo may indi fii. Kon mbir moom boo ko tàmbalee da nga koy gaaral di dox jëm ci ba keroog nga cay yegg. Li am solo nag mooy ñi ko porté xam nañ ne ñi ngi ko porté mooy ñi jëm si ci ñoom, ndax amu ci kenn koo xam ne ci ñu porté Sonko sama carte, sama carte mooy Sonko. Ñett yi tax ñu porté mbir mi, yow benn concerné na la ci. Du ko amul carte d'identité, du ko mënta voté, du ko xamul fan la war a defee yëf yi. Kon da ngay gis ne mbir bu nekkoon njëriñ kese la, ki ñu bëgg a jëriñ mooy ki wax ne man bëgg na maa jëriñu waaye aw ma moyen, ki wax ne bëgg na maa jëriñu waaye xawma fu may jëriñoo, ki wax ne bëgg na maa def waaye xawma nu ma koy defee. Comme ñett yooyu nag moo tënk nit, mooy li nga bëgg a def kan la, fan nga koy defee, nan nga koy defee ak kan nga koy defal. Ñooñu lañ ciblé. Moo tax mbir mi nekk loo xam ne mboolem ki ñuy ñëw ci moom di ko sensibiliser, moo xam ci fichier bi mu doon ak lu mën a doon, doonul loo xam ne dafay dikk ñu koy laaj dara. Moom liñ ko laaj li mu bëgg, ndax bëgg na ko, pare na pour def ko, ñu ànd ak moom gunge ko ba mu def ko ci na mu ko war a defee, jot li mu war a def. Suñu àggee ci bisu élection yi nag, mu dem voté ci voté ki bëgg a voté. Waaye nag tur wu nekk day wuyu borom. Nit nag boo yëkkati ko di jóg waroon a bëtu, dangaa war a wax ne man Sonko sama carte, sama carte mooy Sonko. Su ko defee ki gëm ne yow Ousmane Sonko lim nekk ci la nekk, bu la gisee da wut si la. Waaye booy dox te amoo tur, amoo sant, ku la bëgg a woo fu muy jaar? Kon ñun dañoo teel a wane suñ bopp, wane ne ci liñ doon. Te coow li it faaw leen day am.
Mooy?
Wala fi dañuy wax ne féeteel ci fii mbaa ci fii ngir ñàkk a féete gënut. Ki féetewul fenn baaxut, ay mbiram leerut. Ñun Ousmane Sonko la féeteel.
Moom képp?
Waaw.
Lu tax ngeen féete ci moom?
Waaw, parce que ne.
Ñaara fi ne quand même, ngeen féete ci moom kese.
Non, kenn fi nekk.
Kenn moo fi ne.
Waaw, kuñ dénk ak ki ko dénk moo fi nekk.
Waaw.
Waaw, ñun ñu voté woon ñëpp, koo ci laaj nga introsé ko, nga ne ko koo voté élection 2024, bu la waxee, boo ko laajee ko tax nga voté ko, du la wax ki mu voté.
Oui.
Kon
yow xamoon nga Diomaye ba nga koy voté?
Bu baax a baax. Xam naa ko kañ.
Tax nga voté ko?
Parce que leader bi ñun yemul ci tànn ko, mais dafa tànn def vidéo wax ñu lu tax mu tànn ko. Mu defaat lu am solo, mooy ànd ak ñun campagne ba campagne bi jeex. Mu taxaw ca Mbuur bi ñu koy tëj, mu mel ne dañ ko li ñuy tuddee yenkee wala Yàlla da koo jox surtout mu war a wax ak Sénégalais ne dinañ ànd ak moom gunge ko te duñ ko fa kastal.
Waaye bu naree ba dem ba nar a jàdd, ñu ne nangam. Boobaak léegi loo gis Ousmane Sonko di def ci kàddoom googu ko waral.
Très bien.
Waaw.
Fan ngeen ci toll boobaak léegi? Ndax yéen a ngi avancé?
Waaw, ñu ngi avancé bu baax a baax. Waaw.
Lim bi takku na.
Waa, lim bi mi ngi takku bu baax a baax, waaye lim bi ngir nga mën koo dajalee lépp mooy faaw am na tournée yu ñu war a def. Yaakaar naa ci semaine bii jàpp semaine bii di ñëw, war a jëm côté Kaolack, jiitu ko Passy, jëm nangam. Ndax mbir boo ko gaaralee ba noppi, wax ko ba ñëpp dégg ko, dangaa war a jëlaat sa tànk dox jëm ci ñi taxoon ngay wax. Dikk ne leen mi ngi nii, nii lañ koy defee. Ndax ki nga xam ne dafa yoru téléphone te par lien lay dem, nga jox ko lien bi ba noppi xamul nu mu ciy duggee, loolu day metti. Léegi nag ñun ni ñu nam ma def, su ma la doon wax ne li mu nangoo def mooy ne dañuy def ñi nga xam ne buñ yor compteur yi, buñ dee xool, buñ dee joxe facture yi, li ñuy def mooy këroo kër, buntoo buntu, facture facture, dinañ fa dugg ba mën a dajale lépp ñu collecté ko. Loolu lañ fas yéene incha Allah, te bu soobee Yàlla dinañ ko matal.
Amul ñu nekk seen ginnaaw laata, honorable?
Pastef, kenn ku nekk sa pas-pas moo nekk ci sa ginnaaw. Ndax li ñu lay woo da nga cee gis sa bopp ba noppi doog di wuy si.
Très bien. Yow, oui.
Waaw, Albourakh, Cheikh Ibra, ñu ngi leen di féliciter, di leen encourager bu baax ci li nga xam ne yéen a ngi ci.
Ibrahima Xuma.
Waaw, Ibrahima Xuma, parce que boo xoolee ci liy massifier parti bi la bokk. Mais man dama am benn inquiétude rek. Nag ñi ko initier si xam naa leen bu baax. Boo xoolee ñoom, comme ni nga ko waxee rek, man damay jokkoo ak Matar Ndong lu bëri. Bu fekkee xam nga Matar Ndong. Parce que bokk na si ñi ko teg. Et li parce que invité woon na ma sax pour mu dugg sax ci, bu ma juumul sax maa ngi ci groupe bi. Bu ma juumul maa ngi ci groupe bi. Mais dama am benn inquiétude rek. Xam nga, bu fekkee déglu nga Pros le 8. Bu fekkee déglu nga ko bu baax, di nga xam ne moom ci lu mu jëm, yéen ci li ngeen di def nii si la bokk. Et comme si la bokk, maanaam nee na la Pros, dégg nga mu ne dafa bëgg 10 000 cellules. Wax na ko mu leer. Et damay bañ bu ñu demee ba ci biir dina am fu ñuy daje. Parce que xam nga en 2023, 2022 bi affaire yi méttee dëgg-dëgg, amoon na campagne wër ndomb. Yooyu noonu ngay gis yëpp ay plateforme la yoo xam ne waa Pastef ñoo koy teg. Et plateforme yooyu noonu dafay bokk ak yéen li ngeen di def. C'est-à-dire que mooy massifier, dooleel parti bi, anticiper ci échéance yi ñu dem, mooy comme les primo votants, comme ni nga ko wax, ak ñi nga xam ne seen carte dañ ci bind non votant, ak ñi nga xam ne amaguñu carte d'identité. Et ñooñu noonu tey boo xoolee ci le président Ousmane Sonko lu mu wax ci la création des 10 000 cellules, vente de carte. Xam nga vente de carte li ci gën a am solo du xaalis bi ñuy jaay. Du xaalis bi nga xam ne da ngay dem jaay ko Albourakh carte mu jënd. Déedéet, du 1000 francs yooyu am ci solo de. Li ci gën a am solo, xam nga mooy lan? Le fichier, information bi nga xamante ne ñu ngi koy jëli ji si nit. Parce que bu nee dafa bëgg vente de 1 million de cartes, du 1 million, c'est-à-dire xaalis bi ñu ciy récolté du loolu. Sinon mënoon nañ def levée de fonds. Mais président Ousmane Sonko bu dawee ba wax loolu rek, mooy am na nañu am ñàkk yàqin ni am na plateforme bu muy teg. Et plateforme boobu muy teg, bu ñëwee dugalante yéen ak plateforme bi nga xam ne yéen a ngi koy teg, est-ce que yéen après bu boobaa li ngeen jot a jël, maanaam bu ñu ko daree yekkal ñële, xam nga fi may kiiwee rek mooy que quel que soit alpha ñoo bokk lu ñuy wuti, parce que li ngeen di wuti yéen, li fi ñu war a jëm yéen déjà jiitu ngeen ñu fa. Mooy yéen a ngi massifier, yéen a ngi delloowaat seen wëlëre pour xamal ni Ousmane Sonko kàttam, c'est-à-dire tey kii wam moo la ñor. Candidature am 2019 beneen 2029, autant pour moi, amul beneen candidature bu war a mun a jógee Pastef bu dul candidature Ousmane Sonko. Et loolu noonu yu ñëpp xam nañ ko, si la ñuy dox saa yu ñu yeewoo ba ñuy tëdd, si la ñuy dox. Et fi ma leen di kiiwee rek soññ mooy ngeen bàyyi xel ni yu ñëpp ci Pastef la ñu bokk. Ousmane Sonko mooy suñu njiit. Bu demee ba joxe benn directive rek, yu ñëpp nañ ci tënku. Buñ ci tënkoo, parce que mooy li Cheikh Anne wax, li Matar, ñoom gars yi nekk Italie, ñoom ñëpp lu ñuy def yëpp benn la. Mais li may bañ rek mooy xaajaloo boo xam ne après mun na indi ay problèmes yu ndaw, parce que fi objectif bi mooy dooleel Ousmane Sonko, massifier parti bi, yokk création de nouvelles cellules. Donc loolu moo tax ma ne xaaral ma baaxee la ko rek. Ngeen bu ngeen di kii aussi ngeen calculer ko, xam ni bien ñu ngi ci mois de janvier et le président Ousmane Sonko annoncé na dès le mois de janvier il y aura la ouverture des ventes de cartes. Et qui dit vente de cartes dit Massification, qui dit massification dit création de cellules. Donc te loolu noonu parti bi moo koy def. Ma ne xaaral ma soññ la ci rek, ngeen bàyyi ci xel.
Waaw, xam naa li nga wax am na solo lool, ndax dafa nekk ñaar yu dend lool waaye bokkuñ. Ndax massification de parti boo koy def mooy da ngay jaay carte de membre yi. Ki ñëw dafay jënd carte de membre Pastef bokk, ñu xam ci quartier bi mu dëkk, xam cellule bi mu dëkk. Xam nga kooku dafa ñëw adhéré, jotewut ak dara ki adhéré ci mel ni mbir ak ki adhéré wul ba noppi am carte d'identité, nga xam ne moom bisub élection kese lay ñëw war a dem voté ci. Moo tax ci sama biir wax ma ne la mbir mi buñ doon dem dañuy def kenn ku nekk li ñu soxla ci ñun. Li ñuy def ñett kese la, mooy ginnaaw bi nga xamee yële nit ki ban raison la nekk, ndax nit pour nga xam ko da ngay xam lieu bi mu nekk, ci raison bi ban commune la nekk. Boo dikkee numéro téléphone am nga soxla, ndax am non votant la wala mënut a voté, nga def nangam. Soo dikkee yii ngay téye, yow téye woo ab visé. Li nga yor nekkul daaf, nekkul leneen, yoroo meneen mbir moo xam ne da ngay dajeel ay nit mu mel ne da ngaa yor mouvement, defoo loolu. Xam nga loolu dafa leer. Bokkul nag massification des partis. Loolu moom da ngay jaay carte. Boo dikkee HLM Grand Yoff, man boo fa dikkoon par exemple nga ne ma Grand Yoff nga dikk, ña fa nekk ñëpp bu ma bokkee ci benn mouvement wala bokk ci Grand Yoff, dañuy xam ne Grand Yoff laay seede. Su ma xëyoon suba li parcelle di jege-jege, mënu ma faa demaat di defar ak action politique bële. Xam nga loolu dafa leer. Waaye ñun li ñuy def concerné wul ki nekk Grand Yoff, ki nekk fa, bépp sénégalais boo xam ne toll nga ci ati voté, mën a wote, te fekk na yow boo demoon ci bisub vote ba doo voté, kooku la ñuy fexe sensibiliser ko. Suñu paree accompagner ko. Ci biir accompagnement nag, lu ko jiitu mooy orientation moo ci jiitu. Ñun ñett yooyu rek la ñuy dox. Mooy yow li nga bëgg, yow da ngaa bëgg nit ñi ñëw ci yow ne la ci yow laa bokk. Waaye ñun dañoo bëgg kii bokk ci ñun mën a voté, mën a bindu ba doo bokk ba bu ñu àggee ci war a tànn doo mën a tànn. Ñun ñaar li ñuy def, ñun dañuy def li ñu jàpp ne mooy li ëpp solo, ndax loo mën a doon te mënoo tànn, tànnoo. Waaye nag soo mënee tànn ba noppi doon ki nga doon, loo tànn dina sotti. Ñun nag dañoo bëgg a fexe ba Sénégal bi mën a voté, mën a tànn.